Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables.
Di préparer, incha Allahu rabbi, ginnaawaati suba. Parce que nag bis la boo xam ni comme que xam nga doomu Pikine bii ñëw ci waa doomu Pikine pour bégal leen. Boo xoolee match la ñu daw waale ngeen di football. Ah, yéen tamit ngeen ñëw ah pour supporter. Yow moom yàgg Waly moom.
Waaw, loolu am na, sama papa la.
Midi la ak une heure.
Loolu am na, sama papa la.
Kontaan.
Mais ci biir loolu tey ñu gis li nga xam ne nag moom moo di initiative bi As Mbaye daal di def, dooraat li nga xam ne moo di Bercy Pikine, waaye dafa innové, mooy créer match avant goût. Noo ko dundee?
Waaw, moom laa lay expliquer ni avant première la. Juste que maanaam dañ leen bëgg a wan rek ni Wally ni mu mel ci doomu banlieue, plus particulièrement Pikine. Ndax ku ne xam na ni ci ginnaaw fii fi la bàyyi Wally cosaanoo. Ah, kon Wally moom ku ne xam na ni xam na syndicat, xam na ul, xam na ñoom dànk, xam na ñoom si déem, xam na man mii di wax ak yow Dominique bii laa juddoo. Comprendre nga?
Ay buuju mangoog yëpp xam na.
Bu baax a baax. Si moo dàq buuju ñëpp. Mango fuusa mooy yow laay du ko doyal, du ko doyal. Waaw, loolu nag day wane ni moom Pikine Pikinam la. Looloo tax, parce que gis nga liñ def Kër Massar bërki démb. Xam nga di ñaan Yàlla tamit fii tamit, xam nga mu mel noonu wala mu.
Mu ngi noonu, bu fi jógee tamit daal di waaj Bercy Parcelles.
Incha Allahu rabbi, waaw.
Mooy lu rëy.
Waaw, xam nga akapes nag boobu foofu histoire la. Waaw, foofu pour bañ a exagérer, mën naa ni fa lañ débuté. Lu bari fa la doore. Te it jigéen wuñu tamit. Waaw, ñoom tamit ñu ngi leen di waajal. Incha Allahu rabbi, mais fi mu toll nii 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 nii, nan préparé Bercy Pikine ba pare.
D'accord. Ci biir loolu gis nañu ci korité gi coow lu bari na lool, am Wally indi Ameth Thiou, wax ji daal di bari. Yow nga xam ne jege nga li nga xam ne nag moo di ñoom ñaar ñëpp, ndax yaa ngi ci biir Faramareen groupe, noo dundee loolu?
C'est pas méchant. Dama jàpp ni mag buy wax ak rakkam, peut-être fi mag ji waxee moo xaw a jaaxal ñu baree bari rek, parce que dafa am faute yoo xam ne mën nga ko fóot ci pénc bi, mais dafa am faute yoo xamante ni da nga koy fóot biir néeg.
C'est important, c'est important.
Léegi nag xam naa foofu la malentendu bi amee rek, mais man jàpp ma ni sax man war naa ci mën a polémiquer, parce que jarul polémiquer, parce que mag la buy wax ak rakkam. Waaw, te rakkam attan na ko, ndax lim dégg loolu ci gën a ndaw.
C'est important. Aïcha Mbaye.
Bon, ci loolu luy jaaxal ñu bari, Ameth Thiou bu daloon ci keneen sax garaaw. Ameth Thiou da nga koy xëcc ci ginnaaw Ameth Thiou, Père Thione ca Ramadan bu njëkk ja, ñu àndandoo di jug ba egsi fii. Da ngay gis ay vidéo Papa Thione yoo xam ne day wax Ameth sama doom la, sama rakk la.
Ndeysaan.
Est-ce que wax ji nag du frappé Wally ndax lu nekk?
Waaw, Wally nag ni nga ko gisee nii. Wally ginaar gu du sembal la de. Waaw, Wally, waaw, man dama bëgg a wax ni Wally wax bu ko doon def dara, Wally lan la déglu? Wally dégg na lu ne. Wally da koy jàppee benn magam moo wax rek.
Mais Mbaye,
Te magam bi wax noonu mënoon na ñëw ba ci moom wax ko, mais comme que da ko wax ci mbedd bi, ah, Wally day toog rek jàpp.
Dégg nañ bërki démb Kër Massar moom tam mu wax waaye.
Lu mu wax?
Ci kaw scène bi.
Lu mu wax?
Ñu dégg wax ñu bari ñu ne wax la, tontu la.
Déedéet, amul wax, amul tontu. Li mu wax réalité la. Li mu doon moo ko def boppam.
Yàlla moo ko def.
Li nga doon ku la ko def.
Suñu borom.
Li ma doon ku ma ko def.
Yàlla.
Sama jigéen li mu doon ku ko def.
Yàlla.
Caméraman yii ma téyem li ñu doon ñoom lu leen ko def.
Waaye Yàlla.
Wally li mu doon ku ko def.
Yàlla.
Waaw, kon kay loolu la way. Loolu kay c'est pas méchant. Mën nga koo way yow, mën naa ko way. Wally wayal na la loolu. Wayal na ma ko. Wayal na ko képp ku toog fii. Xam nga lu tax? Yow am nga koo xamante ni moom pour moom fi nga toll nii moom moo ko war a toll.
Dëgg la.
Te xamul ni yow fi nga toll suñu borom a ko def.
Dëgg la.
Loolu la wax.
Mais ñu bëri li leen jaaxal mooy problème yi day ñëw tout le temps, parce que Mbaye di la rappeler ne Ameth Thiou bi mu ñëwaatee ci li nga xam ne moo di seen Wally yàggul. Coowal Baara Mande, Pape Diouf ak Wally Ballago Seck. Wally tëgg Vogue, Pape Ameth Thiou daal di ñëwaat sur scène, daal di taxawaat ne dama ñëw pour protéger waat sama doom. Ñëpp ne ñëwaat na 31 après 31 décembre la woon, yàggul dara. Donc bu problème amaatee ba Ameth Thiou daal di génnaat waxaat di ko, day jaaxal ñu bari.
Waaw, man jàpp ma ni problème la. Dama jàpp ni peut-être xam nga des fois nag coono day am. Ah, Ameth Thiou des fois day sonn. Day préféré toog.
Te du tee payooram mu ngi ko fay fekk fa mu toog. Comprendre nga? Heure bu ko sentir day ñëwaat.
Dëgg la.
Te dina ñëwaat.
Dëgg la.
Waaw.
Maa ca kër ga la bokk.
Waaw.
Mais mu ngi waaj conférence de presse de.
Parce que nag man xam naa ko bu yàgg, xam na ma bu yàgg. Ah, parce que nag Yàlla dogal na ñoom ñëpp maa leen njëkk a siiw. Loolu la Yàlla dogal. Loolu la Yàlla dogal. Waaw, léegi nag man damaa nangu. Man damaa nangu. Nangu nag day yombal ay détails.
Dëgg la.
Comprendre nga? Day yombal ay détails. Comprendre nga? Parce que tamit nit li ko Yàlla def nangul ko rek mooy tax yow li la Yàlla def nit ñi nangul.
C'est important.
Àdduna amul solo, waaw.
Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.